Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabi il muntaxa al musalli, salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julli di mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala nangul suñu jaamu te jéggal ñun ñëpp. Ñu dikk ak yéen ci naafile yu am solo yoo xam ne ci guddi gu njëkk wala 10 guddi yi njëkk ci tabaski lañ koy def. Bu ngeen yëree Naylu Awtaar dangeen ko ci fekk, wala Saafara Bakkaar bu Sëriñ Alaaji Mbàkke dangeen ko ci fekk incha allah. Su ko defee mu nekk loo xam ne lu am solo la lool, jullit bu ci ne woon koo mën a bàyyi xel. Kon 10 guddi yi mën a tàmbali woon na ci njëlbeenu weer wi, dafa mel ni benn fan bi moo nekkoon àllarba. Am na ci naafile yi, bu ngeen ko dégloo di ngeen ko niñ ko waxee, di ngeen ko mën a xam bu baax a baax incha allah. Ku julli ci 10 guddi tabaski ñeenti rakka, ñeenti rakka lay doon ca mujj guddi ga. Ca mujj guddi ga, xëy na tabaski bu ñu ne ajjuma la, ci guddi ajjuma ji incha allah ñu def ko. Bu ci ne nga jàng ca faateetul kitaab benn yoon ak ayatul kursi yi ñetti yoon. Faateetul kitaab benn yoon ak ayatul kursi yi ñetti yoon, ak qul wallahu ahadun ñetti yoon, ak falaxi ak naasi lu ci ne benn yoon. Kon ñeenti rakka lay doon. Kon ñeenti rakka lay doon. Su ko defee rakka bu ci ne nga jàng faatee benn yoon, ayatul kursi yi ñetti yoon, xul wallahu ahad ñetti yoon, falaxi ak naasi lu ci ne benn yoon. Boo sëlmalee, tàllal ay say loxo nga wax subhaana zil izzati wal jabaruti, subhaana zil xudrati wal malakut, subhaana subhaanal hayy allazi la yamut, laa ilaha illa huwa yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut, subhaanallahi rabbil ibaadi wal bilaadi, walhamdulillahi hamdan kasiiran tayyiban mubarakan fiihi ala kulli xaalin, allahu akbaru kabiran, rabbana jalla jalaaluhu wa qudratuhu bi kulli makaanin. Daa di ñaan la nga xam ne moom nga bëgg. Ku ko def incha allah dana mel ne ku aj Màkka, ziyaare barabu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, jihaat ci yoon Yàlla, te lum ñaan suñ Borom subhanahu wa taala dana ko jox. Bu fekkee nag julli gi guddi gune ci 10 guddi tabaski nga ko julli, mooy julli googa ñu wax. Bu fekkente ne julli gii ñu wax, bu fekkee julli gi guddi gune ci 10 guddi tabaski nga ko julli, ku ko def incha allah danañ la dëkkal firdawsi. Àjjana firdawsi na ma àjjana gën a mag, àjjana gën a neex. Faral la say ñaawteef, ne la tàmbali say jëf. Kon loolu yaakaar naa am na solo lool. Nee nañu sax képp koo xam ne dundal nga benn guddi ci guddi gi, ku dundal ak guddi ci 10 guddi yooyu mel na ne ku dundal am, mel ne ku ko dundal ab at. Kon weer tabaski kon lu am solo la, lu am solo lool. Lu jullit yu bari ñu mel ne man dese nañoo xam dëggi-dëggi weeru tabaski mooy lan. Kon moo nekk noonu. Su ko defee ñu gën a góorgóorlu baax te xam ne ak jaamu Yàlla gu rëy ngi ci. Yonent saa sam wax na ne itam képp koo xam ne jëfe nga ko ni ñu la ko waxee, Yàlla mën na laa jéggal say bàkkaar yu njëkk ak bàkkaar yu mujj. Kon yal nañu ko Yàlla defal. Su ko defee ñu ñëw ak yéen ci bisub Arafa incha allah.